Defee saa su ne, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy siifur ci Naataange Làmb di ñu topp, ñu leen di génneel champion yi, ndaanaa ni fu ñu nekk rek ñu wane leen. Yéen ñi ñuy topp ci Naataange Làmb, maa leen di nuyuwaat bu baax a baax te leen ziar, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam te ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñu leen di ñaanal suñ borom may leen ak wér ba ñu génn delluwaat seen activité. Ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci prison yi, caabi féete leen ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom teggi leen nattu bi. Di nuyu bu baax kilifa yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ku ci mel ne Saa Touba mu Serigne Saliou, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Tey nag champion bi ñu toogal, yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté ci làmb, muy Karbala. Karbala bu Tëngéej, yaakaar naa ne xam ngeen ko bu baax a baax. Dem mu doon bëree ak ki nga xam ne mooy Mbaytin bu Géejawaay, Yàlla def mu am ci ndam. Mu nekkoon 12e combat am, su ma juumul mi ngi ci 11 victoire, benn défaite. Kon nag champion la. Tey nag moom lañ seet si, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si biir waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu.
Diop, maa ngi lay fay. Gannaaw boo sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu say mbokk internet waa Naataange, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal site bi mu dem ba doon télé yu mag a mag a mag mag, ñuy gis sa liggéey bu baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu képp ku dëkk Tëngéej rek ak képp ku bëggee Karbala ak foo mënti ne rek, maa lay nuyoo bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Rio Sol bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo yàgg a baax. Di nuyu waa fi ma fekk ni mu sama koñ, waa Mérina, di bëggee samouraay yëpp, képp ku fi ne rek maa lay bëggee, maa lay ñaanal jàmm. Di féliciter say jàmbaar, di féliciter doomu Jokkul, di wax ne gars yi kontaan nañ quoi, le peuple est content comme ni ko gars yi di waxee. Aja gars yi.
Macha Allah, moo ngi noonu, am na solo. Démb nga doon bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaytin Senior. Su ma juumul yaa ngi jóge woon ci Mbeng Mbooro am ci ndam, nga ñëwaat jël Mbaytin. Choix bi lan moo tax mu nekk Mbaytin?
Waaw, choix bi Mbaytin dañ mooy li ñuy wax rek, ku amul li fi li nga bëgg moom da ngay jël li fi sës, parce que dañoo doon utal ay boy ay adversaire pour ay combat yoo xam ne nii mooy loolu. Mais booy yi xam nga rek ñenn ñi dañoo nekk si contrat, ñenn ñi xam nga rek ay dañoo teg seen condition ne lii moo tax bëreewuñu quoi. Ñeneen dañ ne mënuñu bëreel spécial, ñii di doon bëre grand combat yi, moo tax dañ leen koy nangul quoi. Waaw, loolu la demee, moo tax ñu jël Mbaytin bëreeg moom quoi, waaw.
Mbaytin nekkuloon risque si yow?
Risque, waaw, su ma daanoon risque lay doon quoi, risque la, parce que man boo xoolee Mbaytin damaa tourné jël ko quoi. Bu dëgg dee dëgg rek, moom mu jiitu si làmb nag, mais dynamique bi ma nekk am moom dynamique bi mu nekkoon bokkul. Champion la, ndaanaan la, mais du woon combat risque quoi. Ci cadre bëree xeex ak yooyu du risque quoi.
Démb ngay bëre, say raq di bëre, ñoom ñu njëkk la bëre, muy doomu Jokkul, su ma juumul. Doomu Jokkul ak say jàmbaar, ñoom ñaar ñëpp ñu daan, yow nga des ci. Loolu nekkuloon pression si yow?
Non, loolu doon pression, loolu source de motivation la. Loolu motivation, parce que man loolu laa doon ñaan na doomu jaag Jokkul ñëw tijji baal bi daan, say ñëw tijji daan, man ma ñëw doggale 9 points yi ñëw. Waaw, du doon risque quoi, parce que man moom mooy loolu, yooyu dafa may yokk jom quoi.
Waaw, gars yi loolu la doon wax si kaw de, ñoom ñaar bi ñu daanee, gars yi ne yow yaa leen war a libérer quoi, yaa leen war a yeewi.
Waaw, kon man du ma yàq fête bi, man du ma yàq fête bi quoi, man du ma yàq noos. Voilà, te man xam naa ñi ma àndal, booy ma àndal, xam naa ne dañ koy jëlee. Moo tax saa yu gars yi waxee dama leen 9 points day egg si 9 points dañ koy jël, parce que xam naa samay rakk quoi, xam naa seen i capacité, xam naa liñ sañ, xam naa liñ capable quoi, waaw.
Préparé Mbaytin métti na?
Mbaytin waaw, comme mooy yeneen làmb yi rek, parce que adversaire mënul weesu lu dul adversaire quoi. Ñi ngay préparer adversaire yi du ko raw ngay préparer adversaire bi nga am, parce que combat boo jugee rek bi nga si topp moo war gën di metti quoi.
Mais dem yéen ñaar bi ngeen sumee ko, ñu bari dañ ne Mbaytin doole bi mu yor nii mosu koo am si carrière am ba mu dalee ba.
Non, jàmbaar la, combat bi da si daj ay coono de vraiment, andi na état, andi na doole, andi na lépp, andi na ñaan quoi. Jàmbaar la, combat bëggoon na ko, jaraloon na ko ba mu dem voyage. Jàmbaar la quoi, ñu ngi koy xam rek encouragé, di ko wax ne làmb la, Karbala daan la yàqul la dara, parce que dina daan ñeneen ñu dul yow quoi, incha Allah.
Démb yow ak Mbaytin si biir géew bi, nan nga entamé sa combat?
Waaw, sama combat yi ma ko entamé c'est très simple rek, déglu ay conseils, mais nga xaar ko tuuti, parce que li nga signature bu ko bëree quoi, loolu lañ ma wax, nga bëreeg moom si xam nga rek déglu ko, boo ko dégloo tuuti ñëwul nga dem appliquer, def li ngay def, jóge fa.
Nan nga bëree ak moom si biir géew bi?
Si biir géew bi.
Ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, arbitre dafa sifflé.
Waaw.
Ñu def xam nga lan, ñu def round d'observation. Ma gis ne jéemul dara, man tamit jéemuma dara. Arbitre bi woo ñu, avertir ñu.
Léegi man maa ngi koy peese quoi, téye loxo bi. Bi ma téye loxo bi laa xam ne kii ni maa ko pour doole quoi. Ma téye ko, après ma cokkaas ko pour mu déplacer wu, mais dafa taxaw xàcc coup, ma dox deux pas ñëwaat si surface am, xam nga, daw daw jëli ko quoi, muy sànni benn coup, ma juwaat loo moom xaaj ko si digg bi quoi. Moo xaaj si digg bi, léegi dama ko dawalee quoi, dawal pour mu woyof, comme que dafa diis, mbër mu diis da nga koy dawale. Boo ko dawalee bu dawee léegi moom dina woyof quoi. Léegi bu woyofee boo ko delloo gauche, delloo ko gauche, mu yaakaar ne foofu la, damay déclencher mbot, ma delloo ko quoi, gauche droite.
Macha Allah, mooy noonu, ah, am na solo. Nga jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine, adversaire yi nekk ci sa kanam.
Waaw, sama adversaire kay Ñaabu Ndaw la, tapet boobu.
Ñaabu Ndaw.
Ragal la. Doonal góor nga jël avance bi ñu bëre sëñ bi.
Ñaabu Ndaw du ragal de.
Tapet la, na jël avance bi. Balaa maa gëm ne du ragal rek na lekk avance bi.
Jàpp nga ne Ñaabu Ndaw am na lu muy bàyyi xel ci yow.
Ragal la, tapet la, def fi dara, na ñëw ñu bëre. Doonal góor ñu bëre sëñ bi. Làmb yëfu góor la wala yow boo lekkee avance bi di nga xam ne bàyyi bii samuraay bi la de, bii bu dof bi la, mooy loolu.
Li ma jaaxal léegi mbëri dañoo ñëwee Ñaabu Ndaw quoi.
Waaw, Ñaabu Ndaw tapet la nag. Ñaabu Ndaw gudd ak rëy ak ba boo ko boole si làmb yoonam newul si làmb.
Ñaabu Ndaw nag du tapet Karbala.
Ragal Ragal la, Ñaabu Ndaw ragal la.
na fi ay preuve am.
Bu ñemee kay na jël avance bi, na ko lekk. Moom mooy loolu, instant bii nii mooy loolu, gars yi mu nga avance kay, na yow ñu bëreem.
Waaw, mi ngi avance mu amul adversaire.
Waaw, amul adversaire, maa ngi nii, nay neex.
Bu dul Ñaabu Ndaw.
Bu dul Ñaabu Ndaw, Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo, Ñang Baalo na ñëw ñu bëre.
Robel bi.
Maa bii di samuraay bi nga naan réwél bi, bii dof la de, bii du xalaat bàyyi wala sum waa ji doo dégg ñu naan dof du jommi.
Loolu la gars yi wax.
Waaw, xelam tamit du tey. Waaw, bii nag mooy dof bi, dofu réew bi.
Mais Ñang day doore de.
Ñang waay yow maa ko dàq dóore fuuf, na jël avance bi. Bu boobaa du ma bëre moom, dama koy xeex ak moom, ñuus ko daan ko.
Sañ ngaa taxaw samp jaaga ak Ñang Baalo.
Dama koy ñuus daan ko laa wax.
Ñang Baalo dafa am beneen Ñang Baalo.
Ñang Baalo bu par bu fee Cambérène. Bu lekkee avance ma ñuus ko daan ko.
Ah.
Avance bi dof, na jël avance bi. Comme que tapet bi Giro Seras nangul jël avance, mu ngi koy wër-wëroon, moom na ko lekk.
Waaw, yow ak Giro Seras, lamb jooju lamb dàq ko.
Waaye Giro mooy loolu, day yot, tapet la, ñëwewu ma. Mooy loolu, gars yi doon nañ suñu combat, muy wut ay prétexte. Mooy loolu, na ñëw nag léegi léegi man bëri naa ba pare, boom bu buggee na ko lekk Giro.
Ba léegi pare woo si moom.
Waaye Giro fa dem, li ma ko dencal faa ma yebbil ko ko. Giro lekkal avance yi yàgg Ñang Baalo, ku ko si lekk ma waay mooy loolu.
Daal Giro Seras, Ñang Baalo ak kee. Ak Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw kese.
Dafa mbër nag bokkul si adversaire.
Avant mbër tapet la kooku, ba ma daane sama combat laa ko laaj. Kooku mooy loolu, booy dafa nooy quoi.
Dafa am mbër di champion.
Waaw yow pa ban champion, du benn champion.
Dafa mbër moom daanaan la, def na fi ay preuve ba.
Lu mu fi def? Kan la fi daan?
Ah, ñim daan bari na.
Kan la daan?
Ah, yow xam nga ñim daan.
Ay combat deram yëpp da ko ñàkk.
Yaa ngi si làmb ji, moo ngi si làmb ji, xam nga.
Combat jànkam, combat der yëpp da ko ñàkk Tapha Mbeur.
Daanul Siteu bu Ngor bi doon bëre démb grand
Waaw yow bàyyi ma waaye yow man du ma ñooñu, bii du yooyu de, bii samuraay bi la, dafu réew bi, gën leen si yàqu fuuf, gën leen si xasaw. Waaw, maa ngi nii toog, booy bu si rep rek na lekk sama avance dof. Ku lekk sama avance bàyyi avance samuraay, booy bu ko si lekk bàyyi di nga bay de, baa nga soobu biir géej, te boo sooboo biir géej dama lay nax ba nga sedd.
Macha Allah, moo ngi noonu mu doon bëre démb ci journée bi nga xamante ne mooy journée Bachir Production. Mu nekk promoteur boo xam ne promoteur bu bees la. Démb nag mu andil ñu journée boo xamante ni amateur yëpp kontaan nañu. Ci combat premier combat ba si grand combat yëpp, mën naa la bu ci nekk rek matoon na grand combat. Bachir Production, loo koy wax?
Ah, Bachir moom di ko ñaanal jàmm rek, di ko féliciter, di ko wax ne gars yëpp kontaan nañ quoi, franchement, parce que doon promoteur bu bees ñëw décrocher combat yi nga xam ne ay champion, ay ndaana, ay jeune espoir yoo xam ne ñoo nekk, ñoo mën ci làmb, nga décrocher leen, loolu moom jàmbaar dëgg moo koy def ak vrai amateur quoi. Di ko ñaanal jàmm, réussite totale si deuxième journée bi mu jëm, mooy mois de mars. Di si ñaanal aussi Alpha 2, di ko si ñaanal ndam bu baax a baax a baax, incha Allah.
Macha Allah, moo ngi noonu, am na solo. Nga jóge ci sa combat tey Rio am fi mbër yoo xamante ni am nañ combat, ñu ngi waaj. Ku ci mel ne ama neex mu war a bëre ak Talfa.
Le 2, le 1er février, noo leen di waajee combat?
Waaye ama ne dama war a jaay combat boobu sax, dama jaay guerre bi.
Mu jaay la avance.
Dama jaay guerre bi waaye.
Léegi de loolu moo xew, jënd avance.
Dof jaay ma guerre bi.
Bambu Talfa, est-ce que attan ngeen?
Dama ne la fii waa Rio ñu ngi waaj de, Rio seul ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Talfa am nga bés de dof, requin bi nga ko séqal, requin bi nga ko séqal. Di si ñaanal amoon ne ndam bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ko si ñaanal ndam bu baax, di si ñaanal aussi tamit doomu daango day ñëw.
Doomu Dangu le 15 février.
Dango Le 15 février ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit Soldier day ñëw le 28 bi incha allah, ñu ngi koy ñaanal ndam. Bébé Oufli day ñëw le 4, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Tidiane Faye am na combat moom, ñu moo professeur Maana, ñu ngi koy ñaanal ndam ak bépp mbër bu nekk Tëngéej rek. Ñoom kii Zarko 2, xam nga booy yëpp rek, Papa Yada bu ndaw, booy yëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam. Képp ku am combat dëkk Tëngéej rek, ñu ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di sant ak ñiy jàpp si combat bu baax a baax a baax, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di sant. Ku si mel ni Ousmane Diop sama rakk la, démb dafa débloqué ay moyens yu bari, jëndal booy yi ticket ñu dem stade. Xam nga loolu yombul quoi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm te moom day jàpp si man ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay saal ak yëpp dama koy fayal, ay protéines mu ko soxlaa, yooyu yëpp da koy def. Ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal xam nga xewal bu bare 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 incha allah. Di sant aussi tamit Pape Kayre, aussi tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax. Papa Ndong l'international, Papa Ramos jàpp na si affaire bu baax a baax a baax a baax, may nañu xaalis bu bari. Papa Ndong ñu ngi koy ñaanal jàmm, contrat yi gën a bare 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 incha allah. Ñu ngi koy ñaanal tamit sélection kii coupe du monde incha allah, équipe nationale ñu ngi koy ñaanal bu baax. Am aussi tamit international bi El Hadj Malick Tall jàmbaar la, moom dañuy jàppale ñun ñëpp, day jàppale sëy, daf may jàppale macha allah, ku baax la, nit ku baax la. Pa Gadio aussi tamit jàpp na si affaire yi, Pa Gadio ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Iba Ndiaye Sall amuñu fayam. Ñaa Mbay aussi tamit jàpp na si affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Ah aussi tamit kii nu mu tudd Ñaa Mbay jàpp na si gaa yëpp rek, ku ma limul rek damaa juum quoi, parce que jàppale bi moom macha allah quoi, parce que moo tax ñu mën a débloquer ay moyens, jël ay kaar ak yooyu noonu. Merci, merci père, merci. Moo tax mu mën a débloquer ak koo xam ne ni képp xebuma ñi si def seen ñaar dërëm, ñi si def seen fukki dërëm, dëkk bi yëpp ñëpp jàpp nañ si, ñii jàpp nañ si wàllum ñaan, ñi jàpp nañ si wàllum gunge, ñi jàpp nañ si wàllum xaalis, ñëpp maa ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm. Booy samuraay aussi tamit aw ma seen fay, ñoom ñëpp maa ngi jël nuyoo di ko teg si loxo Pape Samba, xam nga booy yëpp daal ah samuraay noonu la demee, ñoom samuraay bu xees bi Lamine Gueye, xam nga noonu la demee. Waa coach yi tamit aw ma seen fay, ku si ma ne coach Baye Ma Ndiaye moom day jàpp si affaire bu baax, daf ñuy teg ay coono bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Coach Baye, coach yu aussi tamit, coach yu champion la, moom jàpp na si affaire bu baax a baax a baax a baax a baax. Coach Bolo du ma ko fàtte, def sport, ah ñu ngi koy ñaanal jàmm, champion la, jàmbaar la. Di bëgg ñëpp say jàmbaar aussi tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal xam nga ay yeneen grand combat, mu am ay grand combat, il est temps mu bëre grand combat quoi. Tëngéej yëpp ñu ngi réclamer loolu, mu bëre grand combat incha allah. Ousmane Fall sama géwél bi Ous mooy loolu, moom noonu la demee, moom dafa maa bëgg te yàlla ak mooy sama géwél, mooy géwél sëy, moom jàmbaar la quoi. Ngolo aussi tamit Pam Ngolo ah ñu ngi koy bëgg bu baax, moom dof la, noonu la demee gars yi, noonu la demee ay direction bi aussi aw ma seen fay ah mooy loolu. Ñëwal nii ngeen. Laay laay ma laay fàtte naa la samuraay ndaw yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, di ñaanal nag sama mbëri quoi, parce que dañoo am jom waaw. Di wax waa Rio gars yi ngeen gën a ñëw di jàpp si bagage yéen autorités yi tamit ngeen gën a jàppale mbëri. Boo leen jàppalee mbëri rek dama ne ñu ngeen jàppale quoi, parce que mbëri dañuy sonn, day am combat dañuy sonn, dañuy ñëw di jàppale mbëri. Di oo Rio seul bi nag gars yi xam ni Rio seul bi lañ oote, Rio seul sa kaw sa kanam rek waaw. Ñun ay lébu leen, amul bàyyi doomu mbeex mi xool boo juddoo Rio dangay am jom am fula doon bañkat. Samouraay yaa ngi nii kalma seul seul jàmbaar ngi nii ah Rio seul danga naan Kii mooy doomu Rio Seul kecap rek kecap rek kecap rek Rio Seul kecap rek ket kii mooy doomu Rio Seul nga naan mbax ki cakit vrai cakit kecap rek nga naan vrai ki kit kit vrai ki kit ki gumba ce ko waral vrai ki kit vrai ki kit ki gumba ce vrai ki cakit vrai ki cakit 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 ki kit ba cakit jërëj Rio Seul. Ku si laaj suñu avance, yéen mbër yi, yéen laay waxal, ku si dofoo ba laal avance booy, yéen ngi xaar Rio Seul. Doomu Rio boo ko bëggee daal da ngay mën a fay ba joojoor.
Yaa yow, kooku mooy Ousse, ah, géwélu gaay yi. Mais fan yi làmb, ku ne xam na ne violence beeg coow yi bari na ci trop. Ban message ngay jox sa moroomu mbër yi ak supporters yi tamit?
Waaw, surtout supporters yi sax, man si laay gën a insister quoi. Nañ xam ne lii, xam nga, làmb la rek. Mbër mi ngay jël di ko xeexal mbër moom, après boo xeexee boo gaañoo, kan mooy gaañu? Kan mooy yëg matit bi?
Yow yaa koy yëg.
Waaw, yow mi koy. Mais li ma leen di digal mooy ànd leen ak seen mbër si dal, bu leen xeex, bu leen xuloo, jënd leen t-shirt bu seer, xam xeeñ lu neex, dem supporter seen mbër. Bu daanee ngeen savouré, sant Yàlla. Buñ ko daanee tamit ngeen muñ, xam ne daan na leen may ndam. Mais violence daal baaxul si làmb, loolu baaxul. War nañ dépasser dimension boobu quoi. Gars yi nañ yeewuwaat tuuti quoi. Man moom du ma digal sama benn supporter naan lan ay xeexal ak yooyu. Yow sañsal ba rafet nga supporter, man biir géew bi dinaa ko gérer, ñu dem jëli ko. Di waat ñëpp jàmm, ñëpp si jàmm ak salaam, parce que jàmm si la lépp xëj. Dañuy gars yi revient waat sur la.
Est-ce que yenn communication mbëri du pousser tamit supporters yi ñuy am benn comportement?
Waaw, boo xoolee da siy joué, ah, da siy joué aussi tamit. Mbër yi tamit nañ xoolaat seen communication bu baax, nañ xoolaat communication yi, parce que loolu day influencer supporters yi quoi. Mais tamit lu ñu la influencer sa waay, yow sa magum jëmm nga am, boo doonee responsable am na yoo xam ne dootoo ko def. Supporter nañ gën a nekkaat nit, xam ne lii làmb la, fo la, daan ak daan ak match nul moo si ne, kenn du la daan ba yóbbu la almeere, du dëgg. Kon nañ nekkaat nit quoi, waaw.
Ayo, jërëjëf, moo ngi noonu. Ah Karbala, ñoo ngi kontaan ci yow bu baax, di la féliciter, di la ñaanal ndam li jig la, di encourager sa adversaire Mbaye Tine, di ko wax mu takkaat daal yi rek. Ah, affaire yi moom nii la, tey day neex, suba mu naqari. Ñoo ngi lay encourager bu baax a baax a baax. Say jàmbaar mi sama ginnaaw, maa ngi koy sant sama waa ji. Ah, dama ko jëlee interview ba pare ne ko damay jëlee Karbala, mu taal otoom andi ma. Ah, maa ngi koy sant bu baax, borom baax la quoi, di ko ñaanal jàmm. Di leen
Kii la quoi, sama fils la. Sëy xanaa moom dafa ma moo daan toogal ci mukaay.
Ah.
Barki Yàlla.
Sey jàmbaar.
Moo daan toogal ci mukaay. Barki Yàlla, daf moom mës a bëgg quoi. Moo tax xam nga rek man moom buy bëre. Ballaahi, moom buy bëre wala nduumaar buy ñuy bëre, si laay am pression, parce que dama leen di faral, dama leen di yéene. Billaahi, jàmbaar la te borom baax la quoi. Moo tax lu baax rek lay am, incha Allah.
Ayca, moo ngi noonu. Ah, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan si yéen. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ak Naataange Làmb ji.